La ci jëkk mooy jiital yéene. Lu muy def yéene la ciy jiital. Bu ñaareel bi mooy wax bismillaahi ci lu muy yëkkati baabu di ko teg. Bu ñetteel bi mooy ndijoor. Lii daal baaxub sëriñ bi la woon bu baaxoon ñetti ci ñetti yooyu, ci lu muy yëngatu lu ne rek ñetti da ko ciy jiital. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci benn xadis ni innamal a'maalu binniyaati, jëf yi day ci yéene yi la takku. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, mi ngi ci Sahih Buxaari ak Muslim. Nga xamee ci rek solo jiital yéene ci bépp aada mbaa bépp jaamu Yàlla. Jiital yéene dañ koy def ci aada ngir ci jaamu Yàlla gi, ngir mu sell digg sa diggante sa borom, jaamu Yàlla gi mu sell diggante nga xam dara du ci rax. Jiital yéene moo la ko mën a maye mucc ci ak bokkaale, ni suñu borom digle ci Alxuraan ni wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Waaye jiital yéene it ci aada ju mën a doon, ngir aada ji nekk waruwaay bu lay yóbbu ci ak jaamu Yàlla. Ndax yaram kat benn mu yëngutu ba mu dal, bu yëngu ba muy dal it lu ci ne mën na koo def ci tayeef mbaa mu ñàkk ko tey. Te yëngutub coobarewu ak ñàkk ko tey lu ci ne yéene am na ca aw yoon. Mu ni moom yëngutub tayeef gi nga xam yaa ko tey, yaa ko jublu, la ci yéene di def moom leer na. Ndax bala ngaa jóg di dox nga yéene nangam, loolu lu ci leer nañ. Waaye nag bu fekkee nag lu teyut la, nga xamante ni mbir mu xew ci sa mbir la te teyoo, loolu nan la ci yéene amee yoon? Yéene mi ngi ci amee yoon ci kaw nga nangu dogalub Yàlla ci mbir mii am ci ni mu amee, ak wakkiirlu ci Yàlla bu wóor, ak jooyal say mbir ci moom, ak bàyyee ko say mbir. Ndax nangu dogalub Yàlla jamono bu ne day bàyyikoo ci ak sellal jaamu Yàlla. Sellal nag mooy yéene, mbaa yéene ko tàmbali mu mottali ko, mbaa boog yéene mooy njëlbeenu sellal, sellal di dayoo ba. Ni Sahlu ibn Abdillahi waxee ni yéene mooy sababu sosug lépp, muy ittewoo akuk nameel akuk dogu akuk jublu. Dafa am ci tasawuf lu ñuy wax alhammu, am lu ñuy wax al iraada, am lu ñuy wax al azmu, am lu ñuy wax al xasdu. Mun nag yéene moo leen sos ñoom ñëpp. Lii màndargam nangu dogal bi ci nii muy doxee, nii la lii la suñu borom teg ci sa kaw, nga xam ne teyoo ko, jublu ko, yëngutoo ci, mu jeg ci agsi. Lii màndargam nangu gi mooy nga amuk dal, ñu teg boobu muy jàll. Yëngutu bi nga xam ne nag da nga koy yëngutu te mënoo ñàkk yëngutu, lu mel ni rek dara ba ma wax la nga daan wala dara yu mel noonu, loolu la ci fa ci yéene di aju mooy rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar ci moom. Te rafet njort ak dëggal sa yaakaar ñooy fonde wakkiirlu ak joyal sa mbir ci Yàlla. Dafa wax ni rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar ñooy fondation wakkiirlu, te mooy wéeru ci Yàlla ak jox sa mbir Yàlla. Nit bu rafetul njort ci dara du ci wéeru, bu rafetul njort, bu dëggalul yaakaaram ci dara du ko bàyyee mbiram. Te wakkiirlu ak joyal sa mbir ci Yàlla tekki dara lu weesu wéeru ak bàyyee mbir sa mbir Yàlla. Loolu nag ka koy def mooy ki nga xam ni dafa ak xamam Yàlla dafa wér, mu dëggal yaqiinam ci di fàttaliku Yàlla, di ko sant ci buy neex ak buy naqari, te taqoo ak zikr di fàttaliku Yàlla ak taxaw ci ak cant buy neex buy naqari, mënta am ci lu dul sellal gu mat sëkk. Sellal googu it du am ci lu dul dogu gu mat sëkk ci joxe farata yi suñu borom yi ca nam ware. Nga xam ci it ni kon yéene taqoog yéene ci mbir yépp moom kenn du ko def ku dul ku saxoo ak contrôlante ak borom ca lay nëbboog lay feeñ. Mu ni taqoog yéene ci mbir yépp kenn mënu ko ku dul ku saxal fugloonte ak borom